De la région amaloon tànki nemmeeku ci hôpital militaire bi ñu amal ci dëkk bu sell bi di Touba. Moom Gorgui Mbaye ma ngay xamle ne xelam dal na ci li mu fi fekk ci ay jumtuwaay, waaye ci personnel bu doy, ànd ak délégation bu am solo. Biral ay kàddoom ci mbégte, waaye ak xeex jàngoro ji di Covid 19 ba nërmel ko.
Pour ñoom ñu mën a nekk à l'aise, mën a liggéey, parce que matériel bu teel nii, ku la ko indil, kooku da nga ko war a jàppale, de la dimbali. Hôpital bu mel nii, yaakaar naa ne sax tey lañ ko mës a samp ci Sénégal. Donc maa ngi gërëm l'armée bi, waaye di ki leen fi teewal, jiite ko, muy le colonel, médecin colonel Niang. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko yóbbanti nuyoo bi chef d'état-major général des armées ak ministre des forces armées, di xam ne bégg nañu seen liggéey, kontaan seen liggéey, ni ngeen mobiliser seen i nit bëgg ñoo jàppale. Vraiment loolu xanaa sëñ Muntaxa ñaanal leen rek, Yàlla may leen fan wu gudd, wér gu yaram, suturaal seen njaboot. Waaye li ngeen di liggéey gis nañ ko. Parce que kuy xeex ak adverse bu tey ni coronavirus, xam ne moo lëmbe àdduna, nga xam ne loo am du doy. Kon boog maa ngi ñaan ñi nga xam ne am nañ lu ñu mën a jàppalee comité régional bi, ñu ñëw jàppale comité régional. Defuñu ko sax pour kenn, waaye seen bopp lañ ko defal, ndaxte feebar bi muy moyul kenn, mën na dal ku ne, te bu laalee sa voisin mën na laa laal. Ki ngay dugal oto xamoo ko, ki ngay dajal xamoo ko. Kon boog kenn mucc si. Kon boog lu ci waay def, boppam la ko defal. Waaye maa ngi am yaakaar, ndaxte gis ngeen fi feebar bi toll ci àdduna, metti na metti gu nga xam ne ñun war nañ sant Yàlla. Waaye bu ñu bàyyi na ko, nañu takku taxaw. Lépp lu ñu mënoon, lu ñuy defoon ci njàmbaarte ba yemale ko fii, nañ ci góorgóorlu. Docteurs yi ñu ngi def seen kentulaay kantan. Xam ngeen ne fii ñu yaakaar lool ci héliport bi, waa COUS war nañ fi def benn hôpital boo xam ne ñi xam ne feebar nañu, fii lañ leen di faje, du ñu dem fenn. Waa Institut Pasteur ñoom jiitu nañu, prélèvement yeeg yooyu yëpp fii lañ koy defee, kenn dematul Dakar, lépp Touba la. Donc loolu sant Yàlla la.
Moom Gorgui Mbaye ma ngay sensibiliser askan wi ngir ñu sàmmonteeg digley kër docteur yi, waaye ndaje yi nga xamee ni tere nañu ko, ñu sàmmonteeg moom ngir daan coronavirus ba delluwaat ci seen ay activités.
Nga xam ne xëj na moom laa tolloo si ñaar mën a wax fii mu toll nii, mën nañ ko fa yemale buñ góorgóorloo. Te buñ ko fi yemalee comme luy wér la, day dellu gannaaw. Bu dellu gannaaw nag dina jeex, te loolu laay ñaan mu gaaw a jeex. Tiitaange dootul amati, ñëpp doxi seen i soxla, nit ñi mën a ngénte, nit ñi mën a xew largement, mën a def seen i tour de famille, mën a def seen i jàng, mën a def seen i tant, parce que pour l'instant yooyu yëpp dañ ko ajandi nag. Ñii di ngénte, ministre de l'Intérieur def na arrêté, yónnee na communiqué tey ci suba. Bu fa ay nit ñu bari, lu néew na fa ne, lu néewi nit, juróomi nit bu ko weesoo, ñeenti nit, ñetti nit, tudd la rek nga tudd. Lu tax daa tombe waral ay gaaf, dafa tombe ak jamono épidémie, jamono neexul. Kon boog nga tudde noonu rek, lu nekk ak li mu tudd, lu mu tombeel. Waaw, kuy def leneen, kuy mariage tam, nga xam ne yow mënoo ñàkk marié, jot na lii la tombeel, nga def li ñu la sant rek. Loolu la yemool. Lu nekk ak wërsëgam, lu nekk ak li mu tombeel, nga defee ko noonu rek ba jamono neex. Ndaxte épidémie dund nañ Ebola, jàll na, lii itam dund nañ ko, jàll na. Bu jàllee nag, ñu delluwaat sa luñ ko mënee rek. Xam ne ñun demlante la ñu xam, teraanga la ñu xam, mbokk yi ñëw ñu saafonte, dëkkandoo yi ñëw ñu am li ñu bokk, lu ñu am yëpp. Loolu bu jamono neexee la mën a ne, mais actuellement nii jamono dafa naqadi.